Bu yaram di tànkamlu, gàttum jëmm may boroom taxawaayam. Loxal xel tayal ba ñu jékki ci nu xalaat ya. Ruux ruux di xandoor fa mu nekk, ndax gisul itte gu ko yëkkati. Fu nit jëm, fu nit jëm? Alors l'heure est à l'éveil, bien que grave, mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher l'évolution d'un musulman bien convaincu. Di xalaat loo du def, di def loo yëgul, xalaata ko dama cee tay.
La priorité revient aux nécessiteux. Tel est mon credo. Moi besoin. Fii daal lu fi way soxla pour dund dund gu tedd, dinaa si taxaw insha Allah.
Ah! Comme moi, j'avais envie de la même.
Sama géwél.
Géwél?
Aha kay, géwél, ndaxte moom la ñu melalee nit. Lu xew tey dafa mel ni belli woo de.
Repère, yaakaar a tas.
Tas?
Waaw Repère.
Kon gaawee ma.
Sama woy dëkk yi day ñoo may bëgg jaaxal. Xuloo ko amul àpp la nit ñi dëkkee, werante ko amul mucc, nit ñàkk yar, ñàkk dignité. Repère, luubal nañu sama koom gi def sama sag, tuur nañu sama kaw deret.
Dégg naa la.
Repère, lañu ma sagalee woon saggi nañ ko.
Waaye xamal ni danga koo sikk ak doomu aadama rek.
Doomu aadama? Repère, dangaa bëgg wax ni doomu aadama ak nit bokkuñu?
Aha kay, doomu aadama ak nit duñu benn. May ma tuuti rek ma gindi la. Conscient, inconscient, lakk leen te jëli leen ma doomu aadama. Juridiction, dellul ca la nga doon jàmbat.
Matu ko Repère, ma ne tungu ne du teew ñuy nataal. Kii boo seetloo ay melom rek nga xam ne lañ doon xaaree ci moom matewul.
Eh, ka cag ma sa yooyu yow juridiction nag ma ci génnee.
Doomu aadama, doomu aadama, wax naa la ba sonn nga yar sa xel. Ku yarul sa xel mu ñaax sutura.
Dëgg la, ndax kat moom doomu aadama foo mu joxe la mu lewle gannaaw ba mu sonnee ca la ko war, ci xel mi, ci ruux bi ak ci yaramam.
Et pourtant man yaram lekk na, dallu na, tàggatu na, waaye njëriñ nga may seen gisuma ko. Wuyu ji naa fu ma sang bi woo, te bu ma soxlaa sama bopp yaram gàntal ma ko. May wër di laaj, xanaa du tàggat yaram mooy sawarloo ay cër? Une voix me répondit: le secret de la performance physique réside dans l'esprit. Laaj leen ko nit.
Repère, man dey ba loolu xewee ca laa waaxu wuti xel ngir neexoo ak moom. Mu xamal ma li ma war, ma nekk ci ba xëy déggoo ak moom. Waaye nag maa ngi ko gis moom xel mu jaaxle lool ci li may wax te xamu ko, te naan ma njëriñ balaa mati nga tàmbale ko sa bopp.
Ci laa dal may ko mu dem gëstu ba xam boppam, mën caa mate, ngir moom bu matlee rek man ma mottali ko.
Ah, xelal naa la, dëgg la, nekke doomu aadama dina xam te xamul la mu xam, te it maa ngi wax jëriñ te sama xel dajagul ci lu mu am. Dëgg la, jàng naa lu ne ba fu ma toll di taree ka firi, nekke xalaat bi may tayal mooy motooru sama esprit.
Man nag repère ci laa jógee xóotali xam-xam ya ak dégg-dégg ya, ba xam ni fii ak Yàlla ni wala lii la jot goo ci dégg gu wóor ga. Waa nag may wër di laaj diggante yaram ak xel, ana kan moo leen di jottale ca dégg ya? Ca la ñëwee nag fekk si ruux mu tëdd yeew, nangu leen a yóbbu repère, waaye nag boole kooki charte.
Muy dégg di gis na fekk ni bakkan lalu ko yàkkamte jëriñu yàqule. Kon jébbalu moo leen di jotale ci dëgg mi nga xam ne dégg si moom la aju. Repère dëgg it nee na moom si Yàlla rek la aju. Pare leen fa ñuy àgg ci mag yéen amul dellu ginnaaw. Kon seeni xeetu kirim jël leen te bàyyi ko ginnaaw. Pauvreté xel ak incompétence physique moo ma plongé woon dans le sommeil profond où vous m'avez trouvé.
Ah, ca la ñu àndee di wéy ànduk mottalante, te moom mi yaram fu mu demee ba tële, xel mee taxaw ngir jàppalante. Repère xel naan ko jugal, te nga xam ni saa boo tëleetee jàppal ni tu n'es qu'à 30% d'utilisation de tes ressources. Ca laa jógee nag sikki jóge ba may àggale, te jàpp ni lépp lu ma mës a mën dabagul li ma Yàlla kàttanale.
Doomu aadama, ndax xam nga li aajowoo ci ànd jëm xel ak ruux du ñu ay wujj, ay naataango lañ, waaye faw kenn ku nekk joxe la nga lew ngir nga mën a mat nit. Lu ko moy juridiction bi dootul jag ba faw, te bu kenn ku nekk farloo ca boppam bàyyi ña ca des, ndax xam ngeen ni cannibalisme lay andi, bu boobaa ñëpp loru.
Jërëjëf repère, yépp xaw ma ci woon dara, waaye bu ma jógee danaa fas jom ba matale samay wareef. Waaye yow ruux ak xel ak jëm fa may jëm ak yéen amul jéegoy ginnaaw, waaye dinaa tàggat sama yaram ba jëriñoo li xel di liggéey. Dinaa tàggat xel ba mu mën a dékk dëgg gi ruux di xel ji, waaye dinaa saxal sama jëf ba liy taaral sama ruux.
Ah, voici le déclic qui sauve.
Wallaay ndeysaan, ànd gu neex ñuy raxante ba ku nekk di feeñal ci sa morom capacité yi la Yàlla baaxee. Yaram rax xel, xel rax ruux, ruux ak yaram jaxasoo. Sama buur, ñu jóge ci 3 dem ci 6 ba 9 fa la ñu booloo di ab lumbu muy zéro ba ñuy woowee le noyau humain.
Exactement. Zéro. La soumission totale au Seigneur.
Zéro, la présence de l'évidence.
Zéro, le piédestal de la volonté.
Zéro, le soubassement de la pureté.
Waaw, ak li ngeen fi wax yépp, ndax am na ci jamono ki ko matale?
Waaw, góor ga ca ruku ba, l'héritier ultime de tous les temps.
Mérite et congrats.
Au timbre qui nous a réveillés.
Du sommeil profond.
Lui, la voix du Colisée.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen tàccu ñu àndandoo woy suñu góor. Ay ca loxo. Seen gëtu ay si yal na la moy, bët bu ay si yal na la moy, pexe noon yal na sooy, yal na Yàlla sàmm la. Ay ca.
Wala li ñuy def neexul. Loxo loxo Serigne Moustapha Sy yaa ñu doy fi ak fee. Serigne Moustapha Sy yaa ñu doy fi ak fee. Ay ca loxo ah. L'héritier ultime de tous les temps. Boo donnuwul pour Yàlla teg ko loxo si Demba. Jërëjëf.